Visa ñu ko defaraloon dafa délabré, ñu bëgg nga jàppale ñu ci te dimbale ñu ci. Monsieur le ministre, may poser question: Sénégal kañ la commencé signer accord de pêche? Parce que dafa mel ni Sénégal day signer commencé accord de pêche. Bu njëkk suñu mbool yi bu ñu doon mbaal dañ doon joow. Ñu xool son excellence président Macky Sall andi fi subvention moteur, yaakaar na ni moteur yomb lool léegi ci pêcheurs yi. Ñu xool tey président ne àll ba mu ngi jeex, mu andi ay fibre de verre. Ñu bëggoon état bi subventionné boobu lam ci def mu wax ñu ci. Kon monsieur le ministre, ñun li ñu am tey pour laaj la ko, pêcheurs yi nga xam ne tey ñu ngi bokk ci département Foundiougne, muy commune Djirnda, Bassoul, Niodior, Dionewar, Missirah, Bettenty, ñu ngi lay sant te di la gërëm. CLPA ya fa nekk yëpp ñu ngi lay sant. Mais monsieur le ministre, dañu bëgg ñu dimbalaat ñu ci immatriculation gaal yi, parce que depuis ngeen arrêté ko ak tey, nit ñaa ngi defar gaal yi te amuñu ay immatriculation, te loolu day créer problème, parce que bi ñu immatriculé gaal yi nekkoon na yoo xam ne dafa neex identifier. Fu gaal dem rek boo dajee moom da nga xam ne gaal bi fii la jógee wala ci CLPA bi la bokk, te loolu dafay dimbali nit ñi ak recherche yi nga xam ne ñu ngi am ak problème yi nga xam ne ñu ngi am ci gaal bi. Mais monsieur le ministre, géej gi dafa bokk ci yaakaaru Sénégal, te pêcheurs yaa ngi jooy ci accord de pêche yi. Kon xoolaat leen ko, ñu xool ndax intérêt Sénégal mu ngi ci, parce que tamit nag Sénégal tey lépp lu mu war a jiital dafa war a jiital ay doomam. Donc loolu tey ñun en tant que parlementaire, en tant que député, dañu am droit tey pour défendre tey suñu askan bi bàyyi suñu gannaaw. Te département Foundiougne, région de Fatick, dafa am solo trop, parce que tey dañu nekk en frontière ak en face océanique, te bateau de pêche yi nekk na problème fi mu ne nii ak suñu gaal yi, parce que non seulement accident yi bëri nañ, mais risques yi nga xam ne ñu ngi dagg seen mbaal yi di yàq seen alal tamit bëri na, te au finish constat bi du am njëriñ encore ci Sénégal yi. Te monsieur le ministre nag, tey ku fi mën a nekk tey nit ñi la wooteel pour nga ñëw fi. Kon dina baax bu ñu bokkee ci parti bi tamit wala ñu bokk ci régime bi, ñu wax dëgg bi nga xam ne moom la askan di xaar ci ñun. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, xam sa courage, xam sa engagement, comme ni ko Juliette waxee, xam la bu baax ci sa dëggute, parce que am nañ ak yow ci ñaari mandat nga nekk fi trésorier AMS, ñu xam la bu baax. May sant tamit nag sama xarit Mamadou Ndione bu ko sek, di ko remercier, di ko gërëm, di ko wax ne daaw invité woon nañ ko pour mu ñëw ci filière anacarde bi, parce que nag daf ñu amoon njëriñ. Créé nañ ay fédération, am nañ ay organisation, ñu bëgg tey li ngeen di jàppalee Casamance, ngeen ñëw jàppale ko le département de Foundiougne, plus particulièrement l'arrondissement de Toubacouta, parce que anacarde bi nag léegi dafa nekk valeur tey fi ñun. May sant tamit sama sœur directrice Teneng ca aquaculture nga xam ne am nañ ko tey Missirah, Néma Ba, ñett yoo xam ne tey am nañ ko ci ak Santhiou Beera. Ñu xool sa taxawaay ak li nga xam moom nga ci def ak sa service départemental. Ñu lay sant di la gërëm, di wax ne monsieur le ministre, bon vent. Budget bi dañ ko woote, loo ci bëgg dañ ko ànd, mais nañu jàppale nit ñi tamit, bàyyi xel tamit askan bi nga xam te ñooñu ànd fii. Je vous remercie.
Merci, honorable. La parole est au collègue Mor Kane Ndiaye et la collègue Annie Mbengue se prépare.
Merci, madame la.